Nu ngi nuyu bu baax ak a yóbbante ziyaara ci sunu sang bu tedd bi ci biir, di Sëriñ Abdourahman Mbàkke mu Sëriñ Mbàkke Madina mu Sëriñ Muhammadul Mustafa al Karim mu Cheikhul Xadim. Sang bu baax la, ku ragal Yàlla te koy jaamu, ku jub la, ku topp ci tànki weejuram la. Yàlla na ko Yàlla sàmm te yàggal taxawaayam. Yóbbante ko sunu nuyoo ba àgg ca kilifaam gu baax ga, Sëriñ Seex Bombali Mbàkke. Di ziyaara bu baax mboolem kilifa yi fi teew. Sëñ Abdul Aziz Abo ñëw na fi léegi, di sunu kóllëre noonu mu la ko waxe, di sama xarit, nu jaxasoo lool, ci bëccëg rek ñoo nekkoon. Nu ngi koy ziyaar bu baax ci teewaay bi ak ñaan yi. Nu ngi nuyu ak a ziyaara sunu sang bii di Sëriñ Moustapha Mbegere, di rakk ci Sëñ Babacar Mbegere mi toog toogaayal Sëriñ Mahmoud Mbegere. Yàlla na Yàlla sàmm leen te yàggal leen ci sunu kanam, dolli leen tawféex. Di nuyu bu baax sunu mbokk Sëriñ Xaadim Mbegere, nga xam ni sunu teewaay mu ngi sababoo ci moom. Nu fasante kóllëre ngir sëriñ bi, ngir maamam, ngir maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu xam ni ko am pas-pas la ci liggéeyal sëriñ bi, ni muy liggéeye fii ne la koy liggéey ca bitim réew, ca Hollande, lépp rek ngir bëgg feeñal liggéeyu mag ñi ak ñu roy ci, jariñu ci. Yàlla na ko Yàlla doolee dooleel te jàppale ko, defal ko tawféex ak ndam, musal ko te sàmm ko bu baax, yokk ko. Mag mi ñuy fàttaliku di Sëñ Mahmoud Mbegere, waxoon naa la keroog ci télé ba ne doy na sëkk ñett yi may bëgg a wax jaar na ci ak Sëriñ Touba, loolu rek doy na tagg. Bi ci njëkk mooy sëriñ bi wóolu na doxalinam, wóolu doxalam, wóolu diineem, wóolu xam-xamam, wóolu sàmmoom, ba ni damay jël sama taawu bopp dénk ko ko. Sëñ Touba laa wax de, mi nga xam ni kenn mënta baax ba séen ko. Sëñ Touba kenn mënta xam ba jege ko. Ibrahima Diop al-Mash'ari yi dañu ko woon: walillahi Ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi. Li nga am ci xam-xam ñaweesu kenn amu ko ci. Li nga am ci xam-xam bokkoo kenn jamono ku la seen. Li nga am ci xam-xam sa ginnaaw kenn dootu ko am. Xam-xam yépp ci yow lay balle Mbàkke. Kooka ku mu wóolu sa xam-xam, wóolu sa diine. Te sëñ Mbay Jaxate noon na ñaari fonction la ñu xam ci sëñ Tuuba. Biñ ko tegee bët ba noppi koo teg bët, ci ñaar la nekk: jaamu Yàlla boroomam, lëggéeyal yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Mësta wàcc ñaar yi ba fekki leen. Fa yaxdimu lil maahi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fi hëzayni munzu naraahu. Ñaar yi la sëñ Tuubaa yore woon: jaamu Yàlla boroomam ju kenn mësta gis bu ni mel, lëggéeyal yanant bi liggéey bu kenn mënta liggéey bu ni mel. Moo ko bind tamit. Loolu ma wax, dafa wax ni ibadatuna faaxat ibadati xayrina, sunu jaamu Yàlla moo féete kaw jaamu Yàlla ku dul nun ci jaam yi. Kon moo ko bindal boppam, moo waxal boppam tam ni Yàlla may na ma weer wu ma ko jaamu moo ëpp doole jaamu Yàlla mbindeef yépp seen giiru dund. Wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fii dëhri, ca nooru daare ni. Yow Yàlla may nga ma weer wu ma la jaamu, buñ ko tegee ci balance nattale kook jaamu Yàlla sa mbindeef yépp ci giiru jamono yépp, sama weer wi leen ëpp doole. Sëñ Mbay Jaxate ni ko ku fekkee sa julli bis ak cant war na ko, ndax sa genn kàbbara gën julli 5000. Kooku ku mu naw ci jaamu Yàlla, naw la ci xam-xam ak mbaax, ba ni sama taaw dama la koy dénk, sëñ Mahmoud Mbegere baax na. Sëriñ beet moo ni man sëñ Tuubaa mi ñépp yaakaar, bala maa gëm ni kenn ëpp na mbir sëñ Mahmoud Mbegere, dañoo àgg bis pénc ba ma gis ko, ma door koo nangu. Kon sa maam baax na. Li ci toppit mooy murit saadix la. Murit saadix buñ ko nattee ci ñeent yi sëñ Tuubaa waxuma nag li mbedd mi wax, ndax ki bëgg moom matut seere, kiy wax waxi daanukat xamut li muy wax. Mais sëriñ bi moom bind na, Yàlla dogal na bind na, sëñ Tuubaa bind na. Ndax lu ne mën nañu wax murit yi nangam, waaye bu sëñ bi bindul woon ñu am coow. Mais sëñ bi daa bind lu ne gàññ, kenn mënu koo jeexal. Loo mën a jàng te farlu tax nga jeexal mbindum sëñ bi. Sëñ bi bind na. Ñeent tam la wax mooy melo yu murit saadix. Ñeent nii la ko binde, dani: sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, suma imtisaalu amrihi ay su warat, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alli fi ma xad rawaw, wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat, fanzur fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Loolu sëñ Tuubaa ko bind. Léegi ku am xaalis murid saadix nga ci penc mi, boo ko fi am rek nekk murid saadix. Gis naa ñu ami milliard, ñu ni murid saadix bay ñëw, xajal leen ko. Xooluñu sag jaamu Yàlla, amal milliard. Réyalu làmmeñ te saf ci télé yeeg fépp, ñu ni murid saadix baa ngi ñëw. Kon yooyu amul solo, nit a la koy waxal ngir farle la wala parparloo, mais boroom yoon wi moo wax liyey murid saadix. Ñeent yi bi ci njëkk mooy sopp sa sëriñ te muy dëgg. Sëñ Mahmoud sopp na sëñ Tuubaa te muy dëgg, ndax sopp koo tax mu bokk ci première yi jaayanteeg moom. Wax naa la 15 yi njëkk a jaayanteeg sëñ Tuubaa def mu bàyyi, ci la sëñ Mahmoud Mbegere bokk. Aw yoon nag bu demee bañ naan ay million ngi ci 15 ñi ca njëkk ko ca bokk, kooku teel naa nangu ndogalu Yàlla, bëgg na sëñ Tuubaa te gëm ko. Te Mbàkke Kajoor la jaayanteeg sëñ Tuubaa. Ci 15 ñi njëkk ci la sëñ Mahmoud Mbegere bokk. Mbàkke Kajoor la, fa la yoon wi juddoo tamit. Dëggu ci sopp sa sëriñ mooy benn. Jëfe ndigalam saa su rotee. Ndigalu sëñ Tuubaa tax mu dëkk ji Mbegere. Am de 1912 la sëñ Tuubaa ñëw Jurbel, bind na ko: raamoo masiri ilaa Njurbel la daal la sasin law aayinoo sirrama fii sayri maa raamoo. Sëñ bee ko bind. Jox ndigal maam Cerno borom daaru, jàmbaaram ja, ni ko demal sanc Daarul Mooti, muy 40 kilomètres. Cerno gor ko. Mu ne ko Cerno, mu ni Mbàkke, mu ne ko lu la fa fekkul dama koo amul, lu ma am dina la fa fekk, ndax gërëm naa la, mosoo mooy sama ndigal, mosuma laa wax nga ni mënta nekk, mosoo tàqalikook man, lu nekk ci yow maa ko ci def, te gërëm naa sa lépp. Sopp ma bu fekkoon paaka la ren yi nañ la ci yow maam Cerno.
Gërëm naa la, dootuma la ayibal mukk. Gërëm naa la, dootuma la mere mukk. Sëñ Tuubaa ko wax Cerno, jox ko ndigal mu sanc Daarul Muxti. Ca déwén sa 1913 mu jox ndigal sëñ Mahmoud Mbegere, ni ko demal ca Cerno, nee ko jox naa ndigal, na la wutal foofa dëkk fu tolloog 3 kilomètres. Mu dem wutal ko dëkkam di Mbegere. Keroog bi muy dem, sëñ Paate Sàll la àndal, la ko maam Cerno boole dëkkam bële. Bi muy dem mu ngi ànd sëñ Babacar Bey, moom sëñ Mahmoud Mbegere. Dëkkam boobu kon ndigal ko fa yóbbu. Defe naa kon kooku tënku na ci ndigal. Sëriñ Tuubaa joxoon na ko ndigal del julli julli ki yoor yoor, mu koy naafila. Ànd nag sëñ Tuubaa sant ko, sëriñ bi war ci gëléemam ñuy dem. Sëñ Tuubaa lay yóbbu, ñoom ñaar ñuy dem. Dem ba yoor yoor jot, sëñ Mahmoud Mbegere takk gëléem gi, sëñ Tuubaa taxaw di xaar, sëñ Mahmoud Mbegere dugg ci tookóor bi julli. Sëñ bi taxaw lu yàgg di ko xaar. Ba mu ñëwee mu ne ko: "Mahmoud, foo demoon?" Mu ne ko: "Ndigal li nga ma joxoon laa sañta mooy yaa waxoon sàkk yoor yoor fu ma fekk naa ko julli, moom laa julli ji woon." Kon kooku tënku na ci ndigal. Nga bàyyi tànn, sëriñ bi di la tànnal. Keroog bi mu wàccee liggéey 33, maam Cerno ko tànnal, moon nañ ko def fii, ku ko fi fekk nu jéggal la, ku mu fi fekk nu jéggal la. Ñu def sëñ Mahmoud Mbegere fii, ku ko fi fekk nu jéggal la, ku mu fi fekkit nu jéggal ko. Loolu liggéey ak jëfe ndigalu sëñ bi moo ko mën a fàggul jàmm. Sëriñ beet yónni na ko, jox ko ngànnaay loo xam ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lañ ci bind. Ni kan moo mën a demal demuk Seydina Alioune? Mu ni ko man, ndax xam na ni moom Seydina Alioune la ci kër sëñ Tuubaa, xam-xam kese ak topp Yàlla. Sëñ bi nar koo dencal Fatimaam, mu kon mooy Alioune. Mu jug di demal sëñ bi. Sëñ bi ni ko: "Ngànnaay loolu, bu la ci kenn naree dogaale, sañ nga cee jëfanteeg moom." Daje naag ay addu kalpe, ñu dem ba jël alalam te taxul mu lor ci kenn. Ba mu ñëwee, sëñ bi ne ko: "Lu tax bi ñu la doon dog loroo leen?" Mu ne ko: "Sañu maa lor kenn, ndax Mbàkke damaa merul." Loolu nag melo wu rëy la, ndax am na ku ñëw ci yanant bi ni ko: "Dénk ma luy tax ma mucc tey ak ëllëg." Mu ne ko: "Laa taxdab, bul mer. Laa taxdab, bul mer." Xanaa xamoo mer day yàqalaate? Cicéron wax na ko. Cicéron penseur bu mag la, nee na: "Les doués d'intelligence ne se mettent jamais en colère. Les doués d'intelligence ne se mettent jamais en colère." Ñi muus dëgg te am seen xel di ko jëfandikoo doonu mer. Mer faiblesse la di. Boo xam lu ñu la def nga mer, déedéet, loolu faiblesse la. Sëñ Mahmoud, lu tax fay woo? Mu ne ko: "Dama mérite moo tax Mbàkke, tàggat nga ma ba duma mer." Kii moo baax. Yàlla defal ko tawfiix. Tuubaa ji ñuy tiitaroo ñun ñëpp, biñ ko dëkkee ba sëñ bi sanc ko, dig digal bu mettee fa am ndox mënu fa am ndox. Biñ ko waxee jàmbaari yoon ci maam Cheikh Ibra Fall, ne ko ndox mi jafe naa gis te, mu ne: "Xanaa sëñ Mahmoud dafee nekkul? Kooku juboo naag Mikaayel mi yor ndox mi. Kooku lu mu laal sunu borom def ci barke, feeñal ndox. Na sëñ Mahmoud ñëw." Ba sëñ Mahmoud ñëwee laal ko, ci la ndox mi balle Tuubaa. Bi mu demee itam Daarul Muxti, maam Cerno loolu la waxaat ci moom. 33 peel lañ ko jox, mu génne ndox mi ci Daarul Muxti, te booba ndox jafe na. Téere bii ma yor te sëtam bu baax bii génne ko, muy Ilhaamul Wadoot, sëñ Tuubaa ko bind, dénk ko ci. Te nam ci dénkanteeg moom, léeg-léeg mu ne ko: "Na nga sax ci nangam." Xam nga, na nga nekk ci nangam bokkut ak na nga sax ci nangam. Su ma nee na nga sax ci nangam, mooy dama la caa fekk. Waaye bu fekkee dama la na nga nekk ci nangam, mooy nekkoo ci woon. Sëñ bi na nga sax fa dum la koy wax. Kon xam na ni meloo sëñ Mahmoud Mbegere moom mii. Téere bi ne dinañ ko def français, def ko anglais. Wax naa ko léegi ne ko boobaa man dinaa ko traduire en espagnol, dinaa ko def, ndax lépp tasaare liggéeyu mag ñi lay doon.
Di ziar bu baax sëñ Abdoulahi Diop Bichri ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne def na ko, muy waxtaan wu am solo ci sëñ Mahmoud ak ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye mu cërale ma nag maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waxtaan wi nag, ndigal laa am ci Serigne Khadim ngir waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ Khadim, ku ko ne jàkk nii rek gis melaw Cheikh Ibrahima wi, xam ne Baye Fall la. Baye Fall la ci biir kër sëñ Mahmoud Mbegere. Waaye nag dañ koo dimbali, ndax sa maam Cheikh Ibra neewoon na kuñ dimbali ku ne nga mën loo mënutoon.
Ndax ku ne xam na ne sëtub wàlliyu la, nit Yàlla bu mag moo ko meññi. Ndax sëñ Mahmoud diggante ma sëñ Touba, li sëñ Ablaye Diop Bichri wax doy na sëkk, kenn mënut ca dolli dara. Ab cër mënut a weesu ci sëñ Touba loolu. Waaye nag cër bi li muy rëy rëy ak lam ca bokk bokk, moom lim fas yéenee doon mooy taalibe sëñ Mahmoud Mbegere, ngir doon ab Baay Faalam laxasaayu di liggéeyal njabootu sëñ Mahmoud Mbegere. Loolu la nekk Hollande gee ca Amsterdam gi ñu ko fekk. Boo ko fa fekkee doo xam ne kii sëtub sëñ Mahmoud Mbegere la, ndax li tax mooy dafa jaay lépp jënd ko ak taalibe, mooy laxasaayu kilifa gu ñëw mu teg la ci ko wàcc ci suuf, te am cër bu yaatu ci ko tedd ki sëñ Touba Cheikhul Khadim. Waaye nag loolu lépp rek lam cey la waral loola mooy xol ba Cheikh Ibra ci ne. Te nag maam Cheikh, bis bii tey la 4, ñuy fàttali ko la 5 di suba. Nañ bàyyi xel ne jamono yii, bis bii, jamono yii ñuy maanaam li ñuy séntu suba, bi ko sëñ Touba di ñëw fii ci bureau gouverneur bii, waxtu wii la 4, fii la fekkoon maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar. Moo tax sëñ Xaadim su wooteelee Cheikh Ibra Fall la 4, moom xam na ne Cheikh Ibrahima moom Ndar. Ndax li tax ma wax ko mooy diggante sëñ Mahmoud ak Cheikh Ibra Fall day génn kër. Ndax sëñ Mahmoud dafa bëggoon Cheikh Ibra, Cheikh Ibra bëgg sëñ Mahmoud. Ñuy ñaar ñoo xam ne ay jëwriñ lañ ci toolu sëñ Touba di liggéeyal ku tedd ki. Moo tax bis bii sëñ Xaadim jof ci wàccuwaay maam Cheikh Ibrahima Fall, te firnde laa ngi ne Cheikh Ibrahima ngi ne les original photo la, du dessin. Photo bii la Cheikh Ibra Fall am ci photo ak ñaareelu photo ba mu photo woo ca poorum Ndakaaru ba bi sëñ Touba yi ñibbisi 1902. Cheikh Ibra moom nee na bëgg wut am rek. Te it maam Cheikh moom la waroon kër gu ne ci njabootu sëñ Touba mbaa ci magi sëñ Touba yi, mu yabal fab dongam laxasaayam, mu ne fa di ñaqal kookee ba am ngërëm, wala muy ñaqal kookee ba kookee la mu bëgg mu am ko. Cheikh Ibra loola moom la war, ndax ku sukk jébbalu rek war ngaa sant Cheikh Ibra Fall, ndax moo la dimbali ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon Cheikh Ibra Fall neewoon na kenn ku ne ci njabootu sëriñ bi, moo xam ñi àndoon ak sëriñ bi, moo xam ñi sëriñ bi meññ, waaye fenn fa ne la fa war, Cheikh Ibra nee na man la war, ndax nee na ku am doom war na maa sant, waaye seen maam ne ku ñàkk war na maa xarab, ndax lépp mën a Cheikh Ibra wax de. Waaye nag ni Cheikh Ibra ni mu ko defee mooy dafa fexe ba kër gu ne mu tànn fa kennam, mu bokk ca njabootu kër ga ba pare di dox aw doxinam, di roy aw meloom ngir mën a liggéeyal jëmmu joojee. Yéen ñi toog ci baas bi, jërëjëf, du yéen ñëppay wuyoo Faal, jërëjëf. Waaye ñu ci baree baree bari tey boo xaroon seen xol Seex Ibra nga ciy fekk, moo xam muy ñu góor ñi, moo xam muy ñu jigéen ñi. Waaye loolu noonu nag bu leen jàpp ne yéena du yéen seen waajee Seex Ibra, ndax moom nit mënta tappale ba ànd ak moom, nit mënta def ay pexe ba mën a ànd ak moom. Seex Ibra naaféq sax du ko jege, fe ne naaféq du doon Baay Faal. Waaw, ndax naaféq day def lu mu gëmul, te Baay Faal mënta def lu mu gëmul. Ndax Baay Faal ñaq ñaq mooy forsam, mooy waaram wi muy bayee ci toolu Sëñ Tuubaa, ñaq. Te naaféq boo ko ci wooyee mu daw. Déedéet, naaféq moom lu ne la man, lu ne mën na koo ànd ak yow ba mu des ñaq te doo fa yeeku, wala nga liggéey sa alal ba mu lew la nga joxe ko, nangu koo ñàkk, boo ca wooyee naaféq mu daw. Moo tax Cheikh Ibra Fall wax ne li ma indi sa jamono maag sëñ Bamba mooy gën a naaféq ci lislaam. Ndax naaféq ci lislaam, Cheikh Ibra Fall nee na day mel ne ab jëmb ci toolu dugub.
Ne boo ko gisee ci àll bi da ngay defe ne lépp dugub la, waaye bu góobee nga xam ne tas yaakaar borom tool baa ko fi indi. Te ñi miin àll bi xam nañ jëmbu. Cheikh Ibra Fall nag fexe ba kër gu nekk ci yoon wi mu sàkk fa koo xam ne day dox ci aw yoonam ngir mën a laxasaayu liggéeyal kër googee. Sëñ Xaadim mi mooy Baay Fallu sëñ Mahmoud Mbegere ci kër Cheikh Ibra, ci kër sëñ Mahmoud. Yor melow Cheikh Ibra Fall, yor jikkoy Cheikh Ibra Fall, yor doxinu Cheikh Ibra Fall. Foo ko fekk njëlub Cheikh Ibra Fall bi ngay gis nii. Waaye man li ma gëm te jàpp ko mooy ci alali Cheikh Ibra la bokk. Man gëm naa ne sëñ Xaadim, yow Cheikh Ibra sëñ Mahmoud ñoo la séq. Li lu ma dund laay wax ndax dama ko dund ak moom. Li ma xam ci Baay Faal ni ko doxee muy melo wi laa xam ci sëñ Xaadim. Man sama jëwriñ la ci toolub sëñ bi. Sunuy maam daal laxasaayu toppoon sëriñ bi, waaye moo ma féete ak mag de. Te bu ma ko fekkee Hollande damay teg ci kaw di ma wormaal, te man maa war a toog fi suuf mu toog ci kaw, ndax cër bi maamam am ci ku teg Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Donte ne cër boobee la sama maam am, waaye sëñ Xaadim mooy sama jëwriñ, ndax yoon ni ko la ci mag di sa jëwriñ. Waaye la waral nag loolu lépp mooy ñaar ñi ko séq, muy diggante sëñ Mahmoud ak Cheikh Ibra Fall. Nit ñi dañoo bàyyul xel ne yoon wi du jaagen ak bokk ci may dara, déedéet. Bu doon looloo kon mag ñi duñ jaayante. Mboolem ñi bokk ak sëñ bi ñëpp dañoo wëlbatikuwaat jaayante ak moom bokk gi. Sëñ Fallu bind na ko, rakki sëñ Tuubaa yëpp bind wax nañ ko. Bu doon ak bokk képp, Cheikh Ibra Fall lu muy am du am dara. Waaye tey jii xam ngeen ne xool leen ku tedd kaa ngi nii, yéen a ngi gis photo bi fi nekk, photo bi moo photo bee, ñoom ñaar ñoo bokk ko. Waaw, ñoo bokk ko. Signalé na ngi nii, su ko jot gi mayoon léegi mu wax leen na photo ba demee ak ka ko photo waxtu wañ ko photo, dara ump ko ci. Ki photo bii xoolal foo gisee kee gisu kii, xoolal lii. Te yéen ñi ne fii ñëpp mën ngeen a seede ne koo dendaleeg sëñ Tuubaa photo, koo dendaleeg sëñ Tuubaa photo, ku mën a doon boo yàggee wër ñu ne kii ku ba mu des Cheikh Ibra Fall, lu ko may daa bokk ak sëñ bi dara. Buñ amee bokk it sori na, waaye doona seeni maam ak seeni ñamaamaat, déedéet doo ko wax. Waaye lu ko sabab, lu ko may mooy daa jaayante, ndax sëñ Tuubaa li mu yor dañ koy jënd, te Cheikh Ibra daa jënd. Te xam ngeen ne ku ñaan ñàkk bu jëndee am. Loolee mu jënd nag bam téye ko ci loxoom nag, ca la amee kattan gu toll ne kër gu nekk mu mën na seet ka nga xam ne wóor na ko ne bu ko seppee ci kër gi dana ko sol mbiram ba pare nag bàyyi ko nag muy tarbiya nag njabootu kër googee. Loolu la sëñ Xaadim am ci Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra koy liggéeyloo ci biir ki sëñ Mahmoud Mbegere. Te xoolal tey pour won la ne la man Cheikh Ibra Fall mooy sama royukaay, mooy tey mënoon naa sol ay jasineer rek lu ne mu sol ko bu ko neexee, waaye njaxas la sol. Melow Cheikh Ibra wi lay yóotu. Te pourtant njaxas bii nga sol nii, ki ko njëkk a ñawal Cheikh Ibra Fall fii ci Ndar la ko ñawale, indil ko ko fii ci Gandar. Ibra Fay la tudd, waaw, fii la ko ñawale lii Cheikh Ibra Fall ñawal ko ko indil ko ko fii ci Ndar. Ibra Fay la tudd. Moo tax koo gis ci barab ñu naan ponkal la ca fam ne, bu ma nee ponkal nag maa ngi ko teg ci benn mu doon jàmbaar ba ñuy naan ñayu xare la, mbaa mu doon jëfkat ba nit ñi di ko yéem laa la wax, ci kër wala ci gox wala ci roq mu fay dund Sëñ Tuubaa di jëfkat di jàmbaar. Soo xoolee melowaa wala nga xoor ca biir boo wéeteeg moom mu ne la man Cheikh Ibra laa teg sama kanam. Ndax kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa def Cheikh Ibra muy sa jëwriñ, sa xel war naa dal, ndax sa sëriñ du la jéppi mukk ci àddina.
Ngay ñaqal ku tedd ki, def Cheikh Ibra Fall muy sa jëwriñ, sëb sëriñ du la jéppi. Xoolal jigéen ji sëy ci kër gi sax, feeg doxul ba dégg ñu ne mooy Baay Fallu kër gi, jëriñoogul. Jigéen jii sëy ci biir kër laax de, feeg doxagul ba dégg ñu ne mooy Baay Fallu kër gi, xamal la jëriñoogul. Pour nga am dara ëllëg, faaw nga doon Baay Fall. Moo tax Cheikh Ibra Fall waxoon ne li may yeew ci nag yi ndénkaan ci gétti jàmbur, su ma ko yeewoon gétt yi raaf. Cheikh Ibra ne na sama yëkk yaa ngi ci gétti gaa yi bëngeelu. Ndax Cheikh Ibra day wone li ci sëriñ bi, loolu lay wone. Xanaa xamoon ne xam Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra ci gën a gaaw. Waaw, buñ la jàngalee kan mooy Cheikh Ibra Fall rek, nga jaar ci xam sëñ bi. Firnde li mooy Sëñ Tuubaa ba mu bëggee waa Ndar xam Cheikh Ibra, xam ko, sëriñ bi ba mu bëggee waa Ndar xam ko, xam lim yor, Cheikh Ibra la fi yabal. Sëriñ bi ba mu yoree am marchandise am, bëgg koo wane ba ñëpp xam lim yor mooy lan, Cheikh Ibra la yabal Ndar. Mu ak murit, Cheikh Ibra ko indi Ndar. Mooy murit bi fi Sëñ Tuubaa njëkk a yabal mu dëkk si Ndar. Bi muy dikk Ndar, mboolem kilifa yu mag yi fi nekkoon fi la leen fekk, dëkk ci seen biir, jaxasoo woon ak ñoom nag. Kon fii barab bi barabu Cheikh Ibra Fall la, boo xam ne luñ fi woote ngir Cheikh Ibra, wala ñu di ko fi defal Cheikh Ibra, wala ñu ko def waxtaane, yell na, ndax Cheikh Ibra dafay def mbir te dafay dund. Loolu mat naa xam ci ku dëkk Ndar. Ne waa Ndar moom Cheikh Ibra da leen bëggal boppam, ndax sëñ bi da ko wàcc rek yebal ko fi. Daanaka mën naa lim am lu baree bari tàmbalib liggéeyam Cheikh Ibra Ndar la. Amul feneen fu mu ko yebal mu jaar fa door di ñëw fii. Tàmbalib liggéeyam Ndar la. Kon Ndar am na ndimbal ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax léegi koo fi dajee rek da nga boo lambee xol ba xam na Cheikh Ibra lay dund, da koy bëgg. Ndax maam Cheikh ba muy jógee ci bokkam njarawaq gii la génne te fa la fekk baax. Tey nag sukk ak raam gii mu indi ci yoon wi du woon ku war a sukk wala ku war a raam, déedéet. Ak taalibe ka ca dugal, ak taalibe moo ko ca dugal de, waaye du ku ñu war a moom wala muy ku ñu war a jàppub jaam wala muy déedéet. Ndax dammel dee calaw mooy maamam, Seynabu Njaay ndeyam. Fanweeri dammel ak nangam yi ma sa falu ca Kajoor yépp ñooy maami Cheikh Ibra Fall. Lat Joor képp ci sant Jóob te ci ndeyam la ko jëlee. Te Seynabu Njaay doomi soxna la, Balla Faye Géeye ko jur ak maam soxna Balla Njaay. Cheikh Ibra it bi muy wër sëñ bi, ku ne gis na la ci kilifa, waaye fu mu dem du fa toog. Bi mu egsee Mbàkke ja doo jébbalu. Ba mu déparé njare wàqi ñëw na sin lay kan am leer gu ko sànni ci armeel ya, mu xëy waxtaan sëñ Mourou Maram kan. Ba mu xëy waxtaan moom la ko ne bu fekkee ne ki ngay seet gisoo ko, fanaanal, bu subaa nga jàll dëkk bu ñuy wax Badar. Maam Cheikh ne bi ma defee listixaar lañ ma xamal ne ma ki nga doon ki ngay seet, bu fekkee ne bor na bar, bu fekkee ne dëkk la, bor na baa nga Badar. Badar gi Cheikh Ibra ñëw Badar, fekk sëñ Mayib Guèye di jiite ca jàkka ja. Cheikh Ibra dab ko, bañ noppee ñu bokk waxtaan. Maam Cheikh leeral ko li ko tax a jóg. Sëñ Mayib wax ko ñoom ci lañ nekk. Mu ne ko ah, loolu de baax na loolu, waaye taxumaa jóg. Sëñ Mayib ne ko kon fanaanal, boo xëyee nga yeggale li ngay wër. Cheikh Ibra Fall nee na ba ma fanaanee Badar Guèye ci guddi ga lañ ma xamal na ma ki ngay seet, boo ci bëggee xam lu leer, dama tey ba Dakar. Cheikh Ibra ñëw tey ba Dakar nag, daje fa ak Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré, ànd ak ñoom tegtalu ngir ñëw ci ku tedd ki. Baye Cheikh Wade Ndiaye moo ma ne Cheikh Ibra Fall nee na ci njaarim bi may jub sëñ Bamba Mbàkke Kajoor, leer gee def faari oto tàmp sama dem di ma nital yoon wi. Wax Baye Cheikh Ndiaye daa bay ne ko yegg naa ci kën tàkk, kën tàkk, maanaam tànk bu ma séqi kënu tàkk ci aras, ndax malaaka yaa ngay tàmbali rek feetu gis nga ma war a gis sëñ Bamba te yëgguma ca moom. Ña nga naan ndax Yàlla tey ki nga xam ne bu gisee kii gindi jàmm ñi gindi ko. Nee na maa ngi dégg malaaka yi mu xarab yi ne tiim Mbàkke Kajoor yor seeni tabala naan ku fi njëkk gën, ku fi njëkk gën, ku fi njëkk gën. Ne ba ma demee ba àgg laa xam ne lay tax a gën a la njëkkiwut. Malaaka yi soppu tëggin naan bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf. Nee ma dem ba sukk ci kanamu Sëñ Tuubaa, ñu waay ñu naan foo yem yaa fa yemale sa bopp, foo yem yaa fa yemale sa bopp. Cheikh Ibra Fall nee na ma ne kon kat li yëngu ndekete du nit Yàlla la. Kon Cheikh Ibra lim jàpp da ko xam mu wér door koo téye, lambatuwul, daa daj, ndax fu ne jaar na fa te toogu fa. Waaye bu gisee Cheikh Ahmadou Bamba lam ko njëkk a wax mooy Mbàkke feeñ nga, Mbàkke feeñ nga, Mbàkke feeñ nga. Ñu daal di ànd mission bi 3 at nag la Cheikh Ibra Fall tarbiya Sëñ Tuubaa.
Baye Cheikh Ndiaye daa Baye Cheikh Ndiama Fall ca Touba Fall nee na Cheikh Ibra Fall nee na ma 30 at laa bëggoon a liggéeyal sëñ Bamba, waaye 2 at ak genn wàll képp laa ko liggéeyal, suuf si at natuma. Te Cheikh Ibra it am na lu jafe ci ku tedd ki, mooy nim tarbiyee sëñ Touba noonu la ndeyam tarbiyee sëñ Touba. Maam Seynabou Ndiaye daa laxasaayu ci njaarim di root ndayi ku tedd ki, di baleel sëñ Touba ëtt bi, di jël yére ku tedd ki di ko fóot. Te it nag am na tawfeex ju toll ne man de du ma ne amul, waaye xam naa ne Cheikh Ibra Fall moom mi doon liggéeyal ku tedd ki, moom ndeyam mi ngi ñu denc Touba ci guy texe gi ci mag ñi, moom laa ci xam. Koo xam ne ni nga amee ngërëm ci ku tedd ki noonu la sa ndey amee ngërëm ci sëñ Touba. Ndax sëñ Touba daana xool soxna Seynabou Ndiaye ba mu yàgg daal di muuñ naa cey Ibra Fall moom da pëséefam bu bëri bi xam naa fi mu ko jëlee, joxañ ndeyam. Waaw, sëñ Touba daana xool maam Seynabou Ndiaye ba mu yàgg mu muuñ na ca Ibra Fall pëséefam bu bëri bii xam naa fi mu ko jëlee, joxañ ndeyam. Kon nekkate ndey ci la. Waaw, sëñ Touba mas na ko ne yow sama ndey Seynabou Ndiaye, ëllëg yow mal xiyaam ci pincum sama borom ma buñ la dee woo nan ngay xam ne yow la ñuy woo? Sëñ maam Seynabou Ndiaye ne tekk. Sëñ Touba ne ko yow mal xiyaam diw amu fa, doomu diw amu fa, ay na ahlul xidma fa am. Waaw, ana ki daan jëf nang nan ngay xam ne ca péncum sama borom ma yow la ñuy woo? Ba mu yàgg maam Seynabou Ndiaye ronga ñuy sottiku. Sëñ Touba ne ko kër boo déggee ëllëg ñu ne ana ndey kii xettali jaam ñu jugal wu xam ne yow la ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ŋaññ rot na yaa texe. Loolu wax la de, du fi xaj de, waaye kon ma toj ko. Saw ŋaññ rot na yaa texe, jaaraama ndey Seynabou Ndiaye, li soxna Jaara yor di jaay yaa ko mosal waa Njare Ndiaye, saw ŋaññ rot na yaa texe. Loolu wax la. Su ëllëgee yomal xiyaam soo déggee ci kuréelu sa borom ñu ne ana ndey kii xettali jaam ñi, jugal wu ji yow sama ndey Seynabou Ndiaye, xam ne yow la ñuy woo. Kon Cheikh Ibra Fall dafa am lu rëy ci loo xam ne liggéeyal na ko ku tedd ki, ndeyam liggéeyal ko ku tedd ki, bañ bokk am ngërëmal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax. Dañu ni sëta di maam, ku weddi laa jël kaani, maam jëkko jur sët baa ko gën dib kaani. Waris naa minal ajdaadi xifsa widaadihim wa inna ida mitna nu warisuhul ab naa la borom téere ba wax. Ab sët day sotle maamam mbaa ñu sotti lam yor. Di la indil nuyoo sëñ Xaadim Mbay mii ma àndal, di doomi soxna Maane Mbegere, Wutu fi sëñ Masamba Mbay di ko naqaree wutu, waaye ñaanal ko liggéey ba sëñ ba semboon, Yàlla yeggale ko fu kawe njort. Sëñ Masamba yàgg na maa wax nu ànd ñëw fii seetsi la, waaye ci Xaadim la ko Yàlla dogale. Yàgg na maa wax ñu ñëw seetsi la, waaye fii la ko Yàlla dogale. Dafa mel ni sëñ Ablaye Diop Bichri li mu wax ci sëñ Mahmoud neexutata dolli dara. Kii doon wax ba surtout ba ay Cheikh Ndaw bi, li mu wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall daa mel ni neexuta la dolliwaat dara. Waaye nag bis bi lépp day delluwaat ci sëñ Touba mi nga xam ne mooy lépp. Serigne Touba moom yi nga xam ne moom la sëñ Mahmoud àndaloon ba am lii mu am, Cheikh Ibrahima Fall ànd ak moom ba am lii mu am. Te sëñ Ablaye Diop Bichri wax ko léegi, di koo xam ne Yàllaa ko tànn defal ko lim ko defal. Ajjuma li ko tax a gën ci bis yi du lum def. Weeru koor li ko tax a gën ci weer yi du lum def. Ayatul kursi li ko tax a gën a tedd ci Alxuraan du mu def. Dalika fadlullahi yuti man yasa wallahu zul fadli azim. Yàlla lay neex mu seet ka ko neex mu defal ko la ko neex. Sëñ Tuubaa la Yàlla tànn def ko muy jëwriñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tànnuk sunu boroma Yàlla jegleel nu ko, mënan na ko yóbbu feneen wala ci yeneen askan wala ci yeneen xeet nu jóg di ko wëri. Yàlla baaxe nu ko. Kon danoo war a sant Yàlla bu baax. Sant gi nag mooy di ko sant. Ndax sëñ Bay Jaxate kat da ko wax lu mat a déglu. Sëñ Bay Jaxate da ko ni la dee fuut lépp ngi tey jii ñu jox la ko tey. La dee fuut nekkatul Makkaa ki Faasa ki xaay. Fu as njariñ masa nekk ak barke boole nga ko ay xott ne fépp, yow doo ngay ki jar joxe mbir. Kon ndokk bi ñu joxee suñu bopp Sëriñ Tuubaa. Muy koo xam ne la ca woykat ba wax da caa doy sëkk. Mbirum Sëriñ Tuubaa xajut ci ay këyit. Sañeef na cee wax waaye kenn du ko jot. Ndax la mu def ci ay bayit xameesut la dib dayoom ngir xaaj ba rekk feeñut. Sab'un wa sab'una la góor gi bind, waaye la feeñu rekk ëpp kàttan. Wax na ni def na ci bayit lu àppul sànni ci géej gii ndax ji seef ko daganut. Xaadim Mbegere, sa maam kam toppoon yoon wa mu aw ba daane mboolem bëri yi deful wu fes wun mën a wan xarit yi. Yàllaa ko tegtal yoon wa jëm ci Ahmadu, Ahmadu mujj fab ko delloo Samadu. Moo bind ni dallani Allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara li sir wara. Moo bind ni dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammad li samadi. Buur Yàlla fab ko jàllaleel ko boppam ci ay makkaanam foofee Yàlla moo xam. Ngir ku mu songool daan la moo di bàkkam, te ku ko songu daanu, loolu moo am. Sëñ Tuubaa bind ni birazuman barazani birazuman yu barizul muntaximul baari zaman. La Bamba wax ba tax na kuy manante teggi ko ndax bokkul ci ñuy manante. Daa man ci géej gi, man ci mboolem jéeri ji, kenn xamulum kemam du ko di wàllu ji. Laaj leen France bu roog woon ba jekk te naan ñu xool leen ko da ngeen koy ñàkk. Dellu ko laaj ñi doon signal borom Ndar, Yàlla du buur ngir bëgg mucc lu ko jar. Ña nga taxaw ñuy woote gaañee tampe ba des ka man ci góor ñi moom di tampe. Keroog bu du woon ak ki man ci góor ñi tampe daj Bambaay di bàyyi góor ñi. Ba su keroog ku tampe am nga suukar ak lëf ci xaalis daal di daw dellu sa kër. Sa diine de su àndandoog sa ngor ga nga naan signé du tee ma dellu kër ga lekk ba suur ndawal gu jomb cis gor daal di bagaasu boole ko sa suukar te naan sëriñ bu mag bi yaa nu jaaxal, defal ndimbal signal nu dem bul gàntal. Ku dem sa kër ba egg xam na ngay def signé gi fii du yàq foofu suñu jëf. Ndax Yàlla buur bi yëg na kuy deyaate mënees na faa julli te doo ko woote. Loolaay xalaati gaa yi woon biroom Ndar, ku nekk naan nan signé dellu suñ kër. Waaye fekkoon narang ba xaadimay fukkeel ba, waaye moo def la tax ñu dal di leen ba daa jàll ñëw ni maa ci laaj leen ma. Man maa waral ngeen di wisit gis ngeen ma, kon bàyyi leen ñëpp may seenu jot, man maa di ko du daw te dara du ko jot. Ñu maa si jóg taxaw, tubaab ba naan ko kon wax nu ndax sa laaj bi yaa ko sàkku. Sëñ Tuubaa ni shahidtu anna Allaha rabbal xalqi wa anna Ahmada rasulul xaq. Ñu daal di tas géew bépp bàyyi gaañi ni Bamba noppi ngaa gisee sa gaañi, mu naan fu ngeen fu xam fu Yàlla nekkul na ngeen ma yóbbu ba ca foofa ba ma fa. Ñu ni ko bindal ndax maa kutiba xarra wa maa xufisa farra. Lu ñuy wax nettali rek bu yàggee day mujj ci léeb, waaye luñ bind moom day sax. Sëñ Tuubaa bind ni lastu axaafu dura xalqin baadama footu amri ila rabbi sama. Kuy faatu saa suñ la ngëmee ba jekku nga nangu mbaa nga sànku mbaa nga faatu, kii rek ka man kanam te man ginnaawam. La ñu fa def dee su ko wax ci ab géew, ñett xamul ne ñaar a xam liy siiwul. Jëf la ju biire, gaaya daal koy bind, ku nekk naan bindeef la am kabinda. Ñu daal di koy kabla keroog borom Ndar ni ko li xew, kii du moromu menn mbër. Xuwatuhu lam takku xuwatal bashar bisa ata xam la ma ayal fikar. Wan nañ ko nag boole ko ku gaynde, gasal ko am yer muur ko maa man gaynde daa fiddi fii yépp selang lu mbaajaan moo man ci mbër yi. Jaazal majaala mbër mu yàgg maa daan. Est-ce que ajibtu amrakal azima yaxluqu ma la taalamuuna mbër. Ku nangu lii buur Yàlla moo ko tànn jox ko ndigal ci baatu kun mu yor ko. Ahlul badar ak armée yépp daal ko xilaasu nag si daa du ànd wër ko, ku jëm ci ñoom ñu jàggi koo këtur. Junj gi buur Yàlla yépp jiin ko, ku mënalul buur Yàlla doo mënal ko. Saa yoo jógee ni maa ngi ñëw bégal ko, mu sol la baatin ko bëreel daaneel ko. Saa yoo jógee ni maa ngi ñëw xëbal ko, mu daal di lay damm te dootoo bàkku. Saa yoo bañee mbiram ci saaroo jëm ko, mu daaj la koo taseel mu naan la wa yow darajati Taalu walaysa tanxafit wa man naxa minal wara xafdin xufit. Soo umpulee nag ba jëm ci ak njabootam, day mel ni gaynde gu ñu laal ay doomam, dalay nappaaje daal di yàq sa bër, fadd sa àndandoo, kenn du dem kër. Kii la sëñ Mahmoud Mbegere doon liggéeyal, kii la Cheikh Ibrahima Fall doon liggéeyal. Seen mbir di lenn, sëñ Touba ñett juróomi xalifa la fi bàyyi, juróomi xalifa.
Maa yomba yomb la dem, am ndam lu sell di kaat. Def leen ko muy ilimaan ni jaam ñi njiit laa ngi.
Dëgg la.
Maa yomba yomb la dem, am ndam lu sell di kaat. Def leen ko muy ilimaan ni jaam ñi njiit laa ngi. Ku dem ba jeewal te jeeloo len, jaale wu ñuy bokkam, du seen mappandoo ni leen ko maam yaa ngi. Ku dem ba dawme damoo deewoo rafoo tëddawoo, yow sun nga ñëpp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi.
Waykat ba daa wax ni ñu daal di wax ni nan ko yóbbu wér wér, teg ko fa ndax mooma pexe ba gën a wër. Ñu daal di jël Seex Bamba yóbbu wér wér, mu fekk fay jinne, ñu daal di koy wër. Jinne jox ko wenn way wu yeggul, ni ko ku xam lu des nu daal lay màggal, ku ko xamul ku ne nu man laa sàkkal pexe mu wér moo xam ne duñ ko yàggal. Ndax sunu maama ko liggéeyoon ba ko fi, nee nu ki xam li des moroomam nekku fi. Seex Bamba jël woy woowa daal koy dolli ba lépp mat, dëy ba ñu daal koy folli. Jinne yee tuub jébbalu ànd ak Bamba, yanu bagaas ba boole ko kaamil ba. Jajja yoroog nabba yoro nga ànd, kakku nakoo kalirakoo nga den, askiru xul naatiiru nooru tamtiir ñoo àndandoo wër Bamba fii ca wiir wiir. Am nañu aw rab wu fa sax la dib dundam, lu ñu fa teg mu won koog bagaasam. Ñu teg fa Bamba, rab wa foofu gëweelu daanu ca ndox ma, Sàmba daw di yolu. Mu daw ba yëg ca der ba làqutu di yër. Mu naa ko lii kiimaan la, addina du kër. Seex Bamba yéem ko lool ba foofu yërëm ko, génne fa saatu jox ko, naa ko yor ko, bis boo demee Jolof nga wat ca gone ndax doo fi faatu, da nga gisee ak sa gone. Mu naa ko loolu wees na, man daay faatu. Mu naa ko tuub ko, maay borom xayaatu. Xanaa yëgoon ni rab wi daan faat gaa ñi moo nekk noonu faatu maa man gaa yi. Mboolem bindeef yépp bokkuma ak ñoom ca Aadama ak Awa, xamal ne du ma ñoom. Mboolem lu xew ci dun bi fekke naa ko, bul foog ni menn mbir de wuta na ko. Allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Mboolem ñi àndandoo ci jublu maa lor dañoo xamul, waaye du maay kañuy lor. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sodaani. Kon kii la sa maam doon liggéeyal. Dama ni sëñ Touba, maam Mahmoud Mbegere, maam Cheikh Ibrahima Fall, seeni mbir daa nuroo. Dañuy wax ni néegi baadoo la daa nuroo ba ca gaynde. Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ay xalifaam juróom lañ. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ay xalifaam juróom lañ, waaye maam Mahmoud juróomi xalifa la am moom itam. Kon gis nga ni mbir mi nuroo. Sëñ Touba 27 la fi jóge, ñu teg ca yetti at maam Cheikh jóge fi, ñu teg ci yetti at sëñ Mahmoud Mbegere jóge fi. Borom daaroo nga kose booba, ñu yónnee ca woo ko mu ñëw def ko ca penku armeele ni Mahmoud bu ëllëgee yomal xiyaam bu dekkee du gëlëm, te fii ñu ko def ku ko fi fekk, ku mu fi fekk nga texe. Loolu sëñ Mahmoud Mbegere rek lañ ko seedeel ci moom. Te borom Daaru Muxti ku ne xam na ni du waxi tey ak bakkanam, lu muy wax rek Yàlla ko wax loo. Sëñ Tuubaa it moo wax ci sëñ Mahmoud ay wax yu bari. Ilham bii nga mollu bu ci waxtu yi mayoon na cee yaatal lu baree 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 bari. Waaye moom Sëriñ Tuubaa wax nañ ni daana wax ni maa ngi Mahmoud de ni nu demee mi ngi mel ni aw 20 wuroot ci gannuus ak wuroot ci kekk. Kon loolu di wane màggaayu sëriñ Mahmoud ak kawek sëñ Mahmoud. Wax na ci sëñ Mahmoud lu baree bari moom Sëriñ Tuubaa. Xanaa doy na sëkk kay att na yëkkati taawam soxna Fat ja jox ko. Wax na bis ni kan mooy taxaw fi taxawaay Sina Aliyu, sëñ Mahmoud Mbegere yëkkati ko, mu ne ko duggal 40 néeg a ngi ci biir kër gu mag, nee boo dugg ni asalaamualeykum, man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul danaa la wax wa aleykum salaam. Sëñ Mahmoud Mbegere jóg di wër néegi, néeg bu mu dugg ni asalaamualeykum, ko teg ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Di sant tamit seen teewaay ci bis bi, bis bu pasteefu bi, bis bu bisu mbokkoo gi. Di ñaan sun boom saxal nu fi te njaag koo def ci barkeb sëñ Mahmoud. Di leen xamal ni lii moom danoo war. Xëy na ay nit buñ joxee, buñ jógee di dem, faaw kenn jiitu. Nañ sant Yàlla ba ki ko jiitu du ñun, muy sëñ Xaadim Mbegere mi. Ndax it nag Yàlla na ci moom, ndax waajuram ku sëñ Mahmoud defaral boppam la. Kon bu ci feeñee di sët, ndax taw sëñ Mahmoud bu jigéen moo jur waajuram bu jigéen. Kon lii du hasard, lii du hasard. War nañoo sant Yàlla bu baax ba lépp tàbbi suñu loxo, ndax mooy ñun, mooy ñooy moom. Dañuy ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko, te ñaan kenn ku nekk su ñun na am pasteefu bis bi bu ñëwatee mu fexe ba teew fi, ndax bisu mbokkoo la, te mbokk mbokk ak mbokk Yàllaa ko sàkkal boppam.
Te ba mu ko sokkee ba noppi dañoo tegal silaahul muminin. Kon ndegam maslaa danoo war suñ biir buñ dee jullit asamaan bu ñuy bokk. Nañ leen fonk bis bi te di fi teew. Fii la Mbegere Mbegere yi njëkk a teew ci Sénégal. Kon day mel ni dafay relater lu bari. Xëy na ak mbokkoo dong luñ gis, wante feeñal ñun suñ démb it. Kon lu am solo la. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Mahmoud, Yàlla na ko suñu borom saxal. Te seen yéene yi ñu am ci bis bii, Yàlla nangul leen ko, te defal ñu tawféex ñu fi mën a teew saa su jot, di fi def li ñu war, di maslaa ak ñëpp ci barkeb Sëñ Mahmoud. Te it nag ñu bàyyi xel it li nu fi ba. Li nu fi ba mooy jaamu suñu boroom. Nañ am fu lay jaamu suñu boroom. Sëñ Mahmoud day bugg Sëñ Tuubaa di kañ ak a sant lii ma koy sant, jaamu Yàlla dong nga taxoon mu def ko. Kon buñ sàggane suñu bopp, buñ sàggane suñu bopp, ndax yoon wu ñu war a jaar la. Nañ jàpp ni loolu suñu ndigal la, nañu jàpp ni loolu suñu wareef la. Ma ni fii saxunu fi de, fii saxunu fi de, te lu baax dong jot a def, ndax lu baax la ñuy fekki. Ku fi ban da ngay sonn, ku baax da ngay sonn. Kon tey ñoo baax, nañ leen sax ci baax te góorgóorlu te dimbalante ngir Yàlla, te bañ a jëwante, te moytu suñuy sikk. Suñuy sikk mooy lan? Diw nangam la mel, nangam la, nangam. Loolu amul solo. Nañ jéem a raxas suñu jëmmi bopp ba duñ tal kenn. Maa ngi ñaan nag ci barke Cheikh Mahmoud, Yàlla na nu nangul, yàggal nu, wérul nu, dool ñu tawféex. Sëñ Xaadim Mbay mii, lii ko suñ borom teg ci kawam, nga xam te ni ka ko doon def sagal sëñ Mahmoud dong nga taxoon mu jógoon no ca noona, Yàlla na ko suñ borom bijji moom it yëkkati ko ba li mu yéene suñ borom mottali ko ci barke sëñ Mahmoud. Jërëjëf, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Ñuy jiital ci cant gi nag sunu sëriñ, sunu lépp, nga xam ne nu nu mel moom la, muy Sëriñ Abdourahman Mbàkke Madina. Te ñaanal sunu borom yàggal ka fi, wéral cëram, ba mbooleem yéene yi mu am liggéeyal ko maamam ja, sunu borom defal ko ci lu kawe njottam te mu ànd kook ñun. Ñuy ziar tamit sëñ Moustapha Mbegere bi nga xam ne moo fi toogal xalifa bi, di kilifa si ñun si fànn yépp, te taxawaay bi rafet lool. Ñu koy ñaanal sunu borom moom it yàggal ko ba jéego yu mel nii mu koy yàgg a def te dinu yàgg a taxaw. Di ziar sëñ Ahmadou Jamil Mbegere, moom it amoon na yéene teew waaye amoon ngànt, moom it ziar ak màggal tam si jëmmam ja. Waaye ziar yooyu yépp nag ñoo ngi siy jiital kilifa gi bi nga xam ne moom mooy Serigne Babacar Mbegere, lépp si moom nañ koy jaarale. Waaye tey dañu am mbégte bu kawe, ndax que mbégte moomu muy sunu mbokk mi moom nga xam ni dunu ñaar, muy sëñ Xaadim Mbay. Di sant tamit spécial tamit, ndax que lii lépp bu ñu gisee mu mën a nekk, mbokk yépp dañ see jàpp si lu nëbbu ak si lu feeñ, te ñu ànd ko, ndax que bu nu taamoo ñëw teg ko fii si buntu kër sëñ Cheikh bi, mooy sant gi ni sant, ndax que mbooleem njabootu Serigne Cheikh Mbegere gépp jàpp nañ si, jàpp nañ si si seen alal, jàpp nañ si si seen doole, jàpp si si seen xel. Loolu nag daf noo jële, du daf noo bett, waaye daf noo yokk doole ak mbégte bi nga xam ne si fu ko waay natt rek weesu na ko. Di sàkku nag tey ñaan sunu boroom tamit ñun ñëpp ñi nga xam ne si dañuy njabootu Mahmoud, njabootu sunu maam gi yépp, Sunu borom gën noo boole, gën a dëppale xol yi ak bëgg-bëgg yi ak yéene yi, ba mbooleem mission bi nga xam ne ñun ñëpp ñu bokk ko, muy liggéeyal ko sunu maam ja, ñu mën koo ànd sotteel ko te taseeg seen ngërëm ba. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant sëñ Moustapha mi, sëñ Moustapha Lo it, muy sunu xarit, sunu wóllëre bi nga xam ne si moom it sa njëlbeen ba léegi mës koo manqué, te fu ñu koy defee kenn du ko fi jiitu. Moom sëñ bi rek moo nu boole, moom dañ koy bàyyi ak sëñ bi. Di ziar mbooleem taalibe yépp rek, ak dëkkandoo yi, ak koñ yi, ak sunu am di jàmm yépp. Waa koñ bi moom, ñoom kër yi fi nekk yépp, ñépp génn nañ seen kër yi jox ko gan yi. Kon loolu ñooñu ñoo loolu mbokk rek mën loolu. Kon ñooñu ñoom ñu ngi leen di bàyyi ak Cheikh Mahmoud, te ñaan sunu borom mu yàggal ànd bi te rafetal ko gën gi rafet, te faj aajo yépp rek. Di bu may wax njaboot sëñ Cheikh Mbegere nag, bu ñuy sant moom, dafa naa bu nu jiitalee sëñ Mbëtteen mi xalifa bi rek, day yóbbaale ñépp. Ñu toftal si sëñ Baara Mbegere. Ñoom léegi nii nan mujj a coupé, dama leen mujj yërëm sax, ndax que du seen alal jën si def ak ñaan gi ni ñaan rek, waaye teewul saa su nekk ñu ngi woote di laaj ndax lépp mat na. Kon man sant rek ma war ngir ñaanal nu nag ba lii ñu nu jiital teg ko suñuy loxo ba ñu mën koo def. Ne leen rek nañ si sàkku nag mooy ñu àndandoo ko ñun ñëpp, am si ndam, taseeg seen ngërëmal sunu maam ja. Loolu rek mooy mission bi, mooy boole gim nu boole si moom, ñu xam lu tax mu boole nu si moom. Loolu rek na ñuy jéem di si góorgóorlu, te ñaan mu wan nu si yoon te saxal nu sa yoon ba. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax mbay, nga jottali nu sa ziar tam sunu bàjjan boobu di sunu sëriñ moom it. Di ko ziar nag mbooleem njaboot gi yépp. Sëñ Ibrahima Mbegere moom, xam naa tey moom xat na xataay bi nga xam ne, waaye moom nag day damay wax sax dafa bokk ci membre yi nga xam ne si ñoom ñoo taxawal bis bi. Kon moom du wax, du kuy waxtaan, waaye dafa bokk ci ñi nga xam ne si dañuy liggéeyal seen maam. Moo tax moom tey moom xam naa day dalal ganam yi. Waaw, kon ñu ngi ziar ñëpp daal. Sëñ Modou Kara Thiam ñu ngi ziar, di ziar sëñ Ablaye Diop Bichri mi nga xam ne bàyyeeku na fi tam te di ko sant. Sëñ Mamou Ndaw fàttewuñ ko, moo ko sëñ Ablaye, sëñ Alioune Badara Ndim, ñuy jëmm yi nga xam ne si foo leen gis ñuy dox rek bul laaj ñoom, da ngay wax kay fan la maam Cheikh rek di tëgg foofu, wala ban fan la jataay bi nekk. Waaw, ndax que ñoom lu dul maam Cheikh du leen yëkkati. Waaye nag jéego yooyu ñu ngi ñaan mu sax te ñu taseeg seen tawféexu maam Cheikh. Ñu ngi leen ziar bu baax, di ziar sunu mbokk mi Ahmadou Mbow. Waaw, moom day sunu lépp moom it.
Sukuri li rabbil karim kaana sakara wartaji min fi daarayni abukara. Sukuri li rabbil karim kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abukara. Katabtu sukura lahu ma qad rajawtu bi kawni sa'idan wa shakaran wa zakara. Wajjahtu wajhiya fi سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكرا أملي والرفع اليوم أني نحم خفارا. رجوت أيه وصلاة جملتها أني وتغيير لي دور كفارا. إني أحارب في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. إني أحاتمها في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجرتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا. على النبي صل بتسليم بالكرام وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. على النبي صل بتسليم بالكرام وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا.
الجميل.